Mais dañuy dugg ci yeneen actualité làmb yi rek, waxtaan ci balaa ñuy tëj. Gis nañu problème bu dox diggante wala ay ñàkk déggoo gu am diggante Gaston Mbengue ak El Hadj Bécaye Mbaye. Yow en tant que mbër, noo réagir bi nga gisee kii di wax fi, kii di wax fi?
Waaw, li may wax foofu noonu mooy ñun ñoom ñaar ñëpp suñuy papa lan, ñoom ñaar ñëpp suñuy kilifa lan, te dañ ne ñaar ñoo xamante ni Sénégal ku si ni dama ne la ñëpp déglu la. Wax dëgg Yàlla, dañ leen di ñaan rek ñu def affaire kilifa. Affaire kilifa mooy lan? Mooy grandeur. Parce que tamit am na loo xamante ni bu amee ci kër dañ koy waxtaanee. Ah, xale mën naa wax dëgg, mag mën naa wax dëgg, xam nga. Mais wax dëgg Yàlla, man dama part personnel, du lu ma rafetlu, du lu ma rafetlu, parce que lamb Sénégal mënoo see tudd kenn bàyyi Père Bécaye Mbaye, mënul nekk, c'est impossible. Nga nung ko, nga bañ ko. Lambi Sénégal kenn mun see wax génn si Gaston Mbengue, nga nung ko, nga bañ ko, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk da nga si liggéey sa waar ba toll fi nga toll, mel ni nga mel. Bécaye Mbaye fu mu taxaw ne dama ne ñëpp diglu ko, Gaston fu mu taxaw ne dama ne ñëpp diglu ko. Mais kon ñoom ñaar lan moo war a seen ndéeroo? Lamb la, nan waxtaan rek te jubboo te xam ne ñun ñëpp c'est la famille, te kenn bañ a xeeb kenn parce que.
Mais est-ce que du pay-per-view tamit day yàq lamb ci yenn acteurs yi niñ ko gisee?
Non, pay-per-view day rey lamb, pay-per-view rey na lamb. Barke Seydina Mohamed, bu ñu waxee lee dëgg te Yàlla tax. Moo tax lii Nicolas tamit maa ngi ko sant baax di ko gërëm, kooku mention spéciale lii Nicolas, parce que c'est un quelqu'un boo xamante ne nii am na grandeur boo xamante ne nii bu defee dara après mën naa tourné waat waxaat loo xamante ni da nga xam ne kii nii def na lii mais gënalu ko, parce que moom moo osé taxaw ni maa fi njëkk indi pay-per-view, mais xam naa day yàq làmb, te et puis day yàq làmb. Combat Balla Gaye Bombardier, sama koñ laa nekk, koñ bi dafa mel ni làmb amul Sénégal. Am sama benn copine mu nekk Thiès woo ma téléphone ni man tey kan ak kan a war a bëre. Imagine loolu noonu, man ko ne Balla Gaye Bombardier, mun ma ne ndee loolu munul nekk, man ko ne billahi wala ñoo war a bëre tey. Làmb yooyu noonu daaw gis mi picc si mbedd mi, mais instant làmb amatul valeur, làmb jooju làmb amatul valeur, làmb pay-per-view neexul, làmb pay-per-view boo bëggee dégg-dëgg du làmb, du dara, amul, amul, du neexul, billahi wala wa taala. Di wax gars yi, xam nga luñ ci mën a def, nangu naa leen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk extérieur, nangu naa ñu jaay leen ko, parce que ñooñu ñi ngi extérieur, or que ay doomi Sénégal lan. Mais lu bon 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 bon, ñun ñi ne Sénégal mënoon dagg bii dem isat, mënoon toog si télé bi seetaan ko, mais ñoom comme que ñoom mun ñoo ñëw te lu bon ma ñoom ñoo tene benn instant, ñoom nan leen ko jaay, ñoom ñu jaay leen ko rek prix bu yomb mu bañ a seer, ñëpp gis seen bopp. Mais Sénégal gii moom pay-per-view dafay war a dañ, boo bëggee dégg dëgg, bu bëggee làmb doxaat, waaw.
Ah, en tant que mbëru Fass, buñ desiwaatee ci le 7 août, Gris Bordeaux Balla Gaye, nu ngeen di waajee combat boobu?
Waaw, combat bi ñu ngi koy waaje, man waaju ma ko de, man waaju gu ma combat, damaa feebar way saa yi di tëllu ma combat.
Écurie Fass laa wax, yéen waa Fass.
Non, waa Fass.
Yow moom instant yi xam naa ne moom.
Waaw, waa Fass, xam nga ni waa Fass duñ des ginnaaw ci préparation. Donc préparation bu mel ni Gris Bordeaux Balla Gaye, parce que am na fu ñu jaaroon. Donc man li may wax mooy di ñaanal Yàlla Gris Bordeaux rek, Yàlla may ko ndam, mu nekk combat boo xam ne combat bu mu war a préparer, combat bu mu war a fonk la. Waaw, bu si bàyyee benn détail musiba am de. Waaw, na ko fonk bu baax, parce que tamit ndaanaan lay bëreel, mbër lay bëreel, te ki muy bëreel ñime na, mën na bëre. Bëre moom kenn du ko jàngal, xeex ba kay ngay wax, waaye bëre moom kenn du ko jàngal. Mais Gris tamit c'est un quelque boo xamante ne nii capable na pour def lu ne. Donc nan li koy may mu def lu ne mooy entraînement bu dur, entraînement bu métti, comme li mu dajul combat bale. Bu ko dajee, man jàpp naa ne moomoon Balla Gaye, waaye bu ko dajul, bu ñëwee waaj dina ko bëri la ba musiba am de. Lu leer nañ laa la wax.
Daal faaw muy ñëw di contact lu bari.
Non, entraîné bu baax, contact, entraîné physique bu bëri. Lam defoon contre Balla Gaye bi passé la, bu ko indiwaatee Balla Gaye du taxaw. Man xam naa loolu man, waaye nag dina ko def, du ma def loolu moomul desee leer, waaye daal bu ko defee moom ci kattanu Yàlla moom day daan Balla Gaye, waaw.
Mais écurie Fass, gars yi ne ñëpp du ñëw entraînement rek, ku ne sa ruq ngay toog di entraîné.
Waaw, loolu écurie yëpp la, loolu du écurie Fass kese, loolu écurie yëpp la, écurie yëpp la, parce que tamit xam nga kenn ku ne yaa xam ni nga doy sa bopp jinax. Mais nag am nañ ay coach yoo xam te ni tamit am nañ osé boo xam ne nii boo deful loo war a def doo bëre, muy Père Kati Diop, Amadou Kati Diop, maa ngi koy nuyu bu baax, suñu papa jooju noonu. Lu wax ji bëri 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 bëri, boo entraîné wul mun na joxe combat mun leen du ko jël. Loolu moom am na ci fulla, am na ci fayda. Kon donc loolu moom tamit ñu ngi ko sant bu baax, di tamit di nuyu waa ko si écurie Fass yëpp, Socé, Père Abdou Gueye, Père Tafa Gueye, xam nga, Père Seck, Ibrahima Mbaye, Père Gueye Camara, képp koo xam ne yaa ngi biir Fass rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant bu baax ci côté boobu noonu quoi.
Ayca, dina yaatu, di ngeen nuyoo léegi mu gën a yaatu. Dañuy ñëwaat tamit nga analyser ñu Modou Lo Ama Baldé, noo jàngate situation bi 2019 ba léegi combat yi mënul am.
Combat boobu moom boo bëggee dégg-dëgg dafa doy waar. Combat boobu noonu dafa doy waar, parce que damaa jàpp ni man fa Modou Lo toll woon ba muy bëreeg ay ñoom Issa Pouye, fa mu toll woon la ko làmb jaraloon ba mu tolloon sa Damaa jàpp ni moment bi ñu toll nii daf ko dépassé, mais Ama Baldé moo sa toll. La Modou Lo la ko lamb jaraloon ci àddina, instant bi loolu la Ama Baldé, loolu la ko lamb jaral ci laay fam. Donc moo tax combat bi pour mu am instant bi nii dina difficile trop, du yomb de.
Loo jàpp ne moo tënk combat bi, mystique?
Non, musique dama na see bokk, musique mën na see bokk. Donc nag Modou dafa feebar te bi tamit champion la, ndax am na fi lu ne, am na fi bis bu ne. Mais nag dafa am loo xam te ne tamit dafa am, mooy champion mag boo gis, champion ndaw moo ko fiy jëlee. Te lamb tey jii nii am na foo xam te ne boo fa tollee la jàmm lamb jaraloon Modou, boo xoolee la ko lamb jaraloon, lamb mënut koo jaral. Dañuy waxante dëgg rek, parce que Modou moom bu demee ba toog si télé naa xaar Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na, xam nga la ko lamb jaraloon dootu ko si def.
Ay oustaz la.
Non, macha Allah, loolu tamit ñu ko si nuyu bu baax, di ko si ñaanal Yàlla mu gën a jëm kanam, parce que tamit ak lu mën di xew lu ne, diine mooy première, mooy dernier. Ndax doomu aadama bu ne bis boo deewee, diine l'islam dong moo la mën a dumbali. Lamb mun laa dumbali, xaalis mun laa dumbali, mun laa dumbali. Donc loolu moom ma ko si ñaanal Yàlla rek, lu mu si def doyul. Modou, loo jàng doyul, loo léemu daal, lu mën daal loo mën di def si diine ji doyul. Ndax tamit xam naa ne am na, am nga ay jaar-jaar yoo xam te ne nii, xam nga, il faut Yàlla jéggal leen ko, sinon.
Oustaz Modou, sarax yi ñuy génne.
Sinon musiba am. Il faut Yàlla jéggal leen, il faut ngeen jàngaat. Parce que li ma benn kilifa waxoon rek, daf ma ne woon làmb affaire kedd la, da nga siy nekk, boo sa jógee nga jaamu ji Yàlla, tuub li nga defoon. Waaye xam naa ne waa ji Issa, xam naa foofu la toll. Issa moom si tuub bi la toll, affaire yooyu noonu.
Mais est-ce que teelul tamit?
Non, teelul, parce que tamit nit ku ne yaa xam sa bopp, nit ku ne xam sa bopp, nit ku ne xam sa bopp. Parce que tamit doomu aadama moom tourné du wees, à tout moment mën nga tourné. Mais daal xam naa daal Modou moom bu demee ba naa xaar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nan xam ne làmb ngi bëgg a ñàkk Modou.
Foo ko fekk temps yi jàllaawe lay maye de, man Modou jaaxal na ma.
Roi des arènes, roi des arènes, ngir Yàlla bul bàyyi rek te bëri woo. Il faut nga bëri roi des arènes bi moom, bul bàyyi noonu de. Il faut nga bëri roi des arènes, ñu xool ba xam après roi des arènes qu'est-ce qui se passe. Mais daal xam naa làmb moom instant yi moom la ñuy ñàkk ko, ndeysaan.